Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku àdduna, rawatina mbokku Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, xam naa ne vidéo bi du gudd noonu, dama ñëw rek pour waxtaan ak yéen tuuti sama xalaat jamono yi ñu toll nii. Waxtaan bi nag, xam ngeen ko, benn côté la rek la, ci côté mooy corona bi, actualité bi. Waaw, mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy jaale ñi nga xam ne am nañu ay mbokk yoo xam ne Yàlla moom na leen ci corona bi. Ñu ngi leen di jaale, di leen masawu, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp, mën lépp, Yàlla nañu ko Yàlla saafaraal. Waaw, ma ñëw nag pour sensibiliser rek, pour sensibiliser ñu bañ a baisser les bras, bu ñu bàyyeeku. Te gis naa ne instant yi nii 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 ñëpp a bàyyeeku, te warul mën a nekk jamono yi ñu nekk nii. Jamono yi am ay benn décès wala ñaari décès, jamono yi Sénégal yëpp a jóg jàpp ci xeex bi. Mais jamono yi ñu am ay 11 décès, ay 700, 800 positifs, ñëpp bàyyi, ñëpp bàyyeeku. Ah, sama gars yi, nañu xoolaat affaire yi, nañu xoolaat affaire yi. Fu mu nekk nii, comme niñ ko daan waxee, l'heure est grave, mais actuellement nii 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 nii, l'heure mi ngi soog a grave. Kon maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mboolem doomu aadama yi, àdduna bi, rawatina Sénégal, nañu respecté mesures barrières yi, déglu waa kër docteur lu ñuy wax, ñu di ko appliquer. Respecté mesures barrières yi bokk na ci nga takk sa masque, fooy dem nga takk sa masque, takk sa masque. Booy dem fépp foo mën a dem, booy génn nga takk sa masque. Boo jógee foofu nga laal gel, nga laal gel hydroalcoolique, gel nga laal ko, nga laal gel boo ko amee. Boo ko amul, nga am saabu wala omo nga raxasu. Lii foog naa ne buñ ñun ñëpp buñ ko defee, corona bi léegi mu abal ñu fi. Ah, bu ma jógee foofu, vaccin yaa ngi fi, ñun ñëpp nañu dem vacciné wu ji. Comme nee nañu moom rek moom mooy solution, ñu dem ñàkku ji. Mais ci ñàkk yooyu itam am naa ci xalaat boo xam ne, ah, dinaa ko wax. Naam sax suñu docteur yi fi nekk ay kàngam lañu, xarañ lañu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen masawu ci mbas mi. Xam naa ñoom ñoo gën a sonn ci mbas mi. Mais côté vaccin bi, ñàkk bi, man de gis naa, est-ce que ñàkk bi mënuñu ñàkk, ñàkk mooy solution bi, loolu la ñu wax. Te instant yii nii dañoo nekk ci urgence. Mais sama xalaat rek lay waxee, est-ce que mënuñu balaa ngay ñàkk nit ki nga defal ko analyse ba pare? Sama xalaat la rek. Et man nag vraiment maa ngi jéggalu bu baax, parce que sama kaddu tuuti na lool ci wax loolu, parce que xam naa ne médecins yi fi nekk ay kàngam lañu, ay jàmbaar lañu, ay borom yi xam-xam lañu. C'est que dañoo tollu jamono yoo xam ne jamono xeex mbas la.
Te foog naa xeex mbas, kenn ku ci ne sa xalaat, sa am-am, sa mën-mën boo ko indee, je crois que bëgg nañ ko. Moo tax ma xalaat ne ñàkk yi su mënoon a nekk, xam naa nag pour mu nekk dina xaw a jafe, mais su mënoon a nekk, balaa ngay vacciner nit ki, nga defal ko analyse, xam ne ndax kii yaramam attan na vaccin bi wala, parce que du ñàkk ñoo xam ne dañ leen a vacciner ba pare ñu am yeneen problème. Foog naa ne du ñàkk, mais xëy na loolu yëpp yéen médecins yi yéen a ma ko gën a maîtriser. Xëy na sama xam-xam bu tuuti, sama xalaat bu gàtt rek lay waxee. Te corona bi, comme ni ko xalif général des mourides, yal na fi yàgg te wér, nu mu ko waxee woon, corona mbindeef la, corona ndigal lay dox. Te comme corona ndigal lay dox, te ndigal boobu saa yu jeexee, corona Yàlla dina ko fi teggi. Kon est-ce que duñ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax? Waaw, loolu rek laa bëggoon a wax. Man mu tuuti mi, man mu xeebu mi, lii laa bëggoon a wax, lii laa amoon xalaat ci côté vaccin bi. Di ñaax sama bopp, di ñaax ñépp ñu dem vacciner wu ji, parce que nee nañu moom rek moom mooy solution instant yi nii. Mais médecin yi, maa ngi leen di ñaan, di leen wax ne vaccin bi de, buñ ko mënoon di test, di defal nit ñi analyse ba pare, xam ndax attan nga ko wala attanoo ko, ndax sa yaram mën na koo jël wala mënoo koo jël. Loolu it foog naa buñ ko ci boole woon dina gën a baax trop, trop, trop. Mais nga ñëw ñu vacciner la, ngay daw corona ba mu indi la yeneen problème yoo xam ne vraiment war nañ koo xool bu baax a baax a baax a baax, war nañ koo xool. Waaw, sama xalaat rek la woon, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di gën a ñaax sama bopp, di gën a ñaax doomu aadama yi ñu respecter mesures barrières yi. Deuxièmement, deuxième point bi may wax mooy koo kee ñuy wax Kounkandé. Kounkandé nee na day xar géej gi. Man de su ma ko mënoon a wax mu dégg, du xar géej gi. Lu muy def mooy corona bii nga xam ne àdduna wërngël képp moo leen jaaxal, rawatina Sénégal, yàqal ñu suñu lépp. Activité yu ñu daan def mënatuñ koo def. Combat yaa ngi nii ñu arrêté leen, ay activité yu bëri, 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 bëri. Économie bi naax saay lépp. Loolu nekk fii Sénégal, nga nekk sénégalais, juddoo fi, yaroo fi, nga ne danga am ay pouvoir yoo xam ne mën nañoo xar géej gi. Man de bu nekkoon man, corona bi nga xam ne Sénégal yëpp a jaaxle, rawatina àdduna bi, corona boobu laay ne tegget, dàq ko, génne ko Sénégal ba mu set wecc. Foog naa ne loolu de moo jaroon yenn yi. Mais pour man xar géej gi ban njëriñ lañ ñuy indil? Kon yow moomu noonu Kounkandé, yow mi wax ne yor nga ay pouvoir, maa ngi lay ñaan sa pouvoir yooyu nga dimbali ñu, génneel ñu corona ci Sénégal, ndaxte fu mu nekk nii ñëpp jaaxle nañu, ñëpp jaaxle nañu ci corona bi. Kon dimbali ñu ci moo gën nga ñuy xaral géej. Lii rek laa amoon li may wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax encore, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, c'est que sama xalaat la woon rek. Ma ne comme instant yi nii xalaatoo, moyen yoo lépp lu nit am rek war nga koo mën a indi Ñu jàpp ci xeex mbas mi, parce que fu mu nekk nii mbas maa ngi fi te day reyaate. Kon sama gars yi, mu bamtuwaat ko, ñu gën a respecté mesure barrières yi. Respecté mesure barrières yi mooy takk sa masque, takk sa masque, laal sa gel. Booy génn, boo ko amul nga am saabu wala omo. Ñun ñëpp ñu jàpp ci. Buñ ko defee, li ci des ñu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mi nga xam ne mooy jàlle jàllaloo, Yàlla mi nga xam ne mooy malikal mulki, yaa rahmaanu, yaa rahimu, yaa karimu, yaa baaru, yaa latifu, yaa malikal mulki, yow mi nga xam ne yaa moom lépp, yow mi nga xam ne fu dara nekk yow yaa ko fa bàyyi, yow mi nga xam ne lu yëngu yow yaa ko yëngal, yow mi nga xam ne lu nit mën yaa ko ko mën loo, yow mi nga xam ne lu nit am yow yaa tax mu am ko. Kon Yàlla, ñu ngi lay ñaan, mbas mi nga xam ne ñu koy wax coronavirus, yow rek yaa ñu ci mën a dimbali. Ñu ngi lay ñaan nga génneel ñu ko Sénégal, génne ko ci àdduna bi ba ñëpp delluwaat nekk ci jàmm. Amin. Kon lii rek laa amoon li ma leen di wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.